Te lu tax nga xam ni Fall du waxkatu dëgg, dama lay démontrer lépp rek pour nga xam ni du waxkatu dëgg. Dafa génn ni Aziz Ndiaye daf ma lebal terrain bi. Waa léegi nañu dem déglu ji Modou Fall li nga xam ni moom la waxoon, ñu dellu si waat.
Am naa fii terrain buy jar 15 millions. Da ngay ñëw ma may la ko, nga tabax ko. Man nag doo ma may terrain di ma tabaxal.
Dëgg la.
Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale. Te su taxawul woon jël terrain boobu may ma ko, du man mag koy ñaan.
Lii la waxoon ni Aziz Ndiaye moo ko wax ni ko dama la koy may. Waaw, dama la ko mu ne ko man kenn du ma yóbbaale. Waaw, nañu dem déglu bi kër gi pare li mu Modou wax.
Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar, bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree, mu jaar fi di ree. Ma ne ko ay lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewu ma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma.
Waa lii Modou Fall la ko wax, lee Modou Fall la ko wax. Léegi nga taxaw ni 2021 ba léegi, wala xaw ma 2022 ba léegi, da nga def sa compte bloqué, maanaam sa compte laaloo xaalis bala TFM di fay. Sénégal yi di poser question, di laajte kon li ngay lekk ak li ngay naan foo koy jëlee. Moom mu ni Aziz ko fekk mu toog, mu ni ko xam naa ni yoroo, daal di koy jox 5 mu dem tabax, mu joxaat ko 5 mu dem kuule. Yéen ngi jàpp de. Te Modou moom nee na ci biir wax je, nee na dafa leb terrain bi, da koy fay. Yow nan nga mën a lebee terrain bi di ko fay, nga ni yoroo benn ba pare ni sa compte depuis 2000 ñaata ba léegi la TFM di fay laaloo ko, parce que da ngaa yor, da ngaa féex. Muy benn. Ñetteel, nga ni même yow li ñu lay jox da ngaa bëgg luxe oto, muy li ñu lay jox ci oto nga koy def ak voyage, dëkk ci ay étoiles, 5 étoiles. Te waaye di Modou Fall weesuwut ñun téléphone yu cher yi ñu yor, ñun tiitaroo wuñ ko, dañ koy liggéeyee. Waaye ñun ci jamono bi ñu toll, li ñuy tiitaroo ak li ñuy xëntewoo ak li ñuy rawantee, muy dem Chine, dem Dubaï, xool nan la ñuy def ba indi ay conteneur ci dëkk bi, nan la ñuy def ba boutique solution yokk, nan la ñuy def ba bokk ci ñi dugal ci réew mi ay revenu. Waaye ñun du ñu tiitaroo ay téléphones yu yar 1 million 600 ak 700, tiitaroo wuñu ay kër. Am na yu bari yoo wax ci ay amuñu brique, amuñu nangam yu bari. Saa njoogu maa ngi koy gërëm, nee na am na yoo xam ne bu ci dugg, am na loo xam ne du ma ci dugg, du ma ko montré. Waaye ñun ñi ñu xam xam nañu ñun ñooy ñan. Ki xam son bi xam na ko, ki xam Assane xam na ko, ki xam Saa Njoogu xam na ko, suñu mbokk xam nañ ñu, suñu dëkkaale xam nañ ñu, suñu dëkkandoo xam nañ ñu. Ku ci nekk rek say dëkkandoo xam nañ yaay kan ak say mbokk. Loolu foofu rek doy na. Waaye pour wan leen ngóor si, maanaam fen gu mu mën a fen ak kàcc gu ma mën a kàcc ak sos gu ma mën a sos, nan ngay waxee ne sa compte boo teg TFM di la fay musoo ko laal? Kon am na loo yor foofu lu bari. Nga demaat ba ci biir nga ni da ngaa toog yoroo, Aziz Ndiaye ni la yoroo, jox la 5 nga dem tabax. Ziar général ñëw mu joxaat la 2 pour nga ganale say gan. Oto boo dawal dañ la ko may, da nga koo ñaan. Sa ñaareelu oto bi nga doon wax fan yii, nee nga benn waaye la ko may, xam nga waajooju nga ni ñàkk koo xam wóorul. Ayda Diallo yor daara ji, mooy indi chaque jeudi, indi bu weer wi dee. Maanaam lépp dañ la koy defal, lépp lépp. Moodu du fréquenté ko yorut, Moodu du nuyu ci télé bi ko yorut. Boo xëyoon gis ni Sa Ndiogou wala Chouaib wala Baye Assane Mesere li mu yor mën na cee jox Modou Fall, duñ am ak moom benn problème. Modou Fall moom ki mu amal problème mooy ki yor te mënoo koo jox. Boo yoree moom li nga yor Te mënoo ko cee jox moom, yéen ñaar am ngeen problème. Yow daal dee ko jox. Fii la dem ci Aïda Diallo, nee na ko xaw ma maag yow ba ici repose nangam ak sàngam. Mosu leen a dégg Modou Fall dem ci sëriñu daara wala dongab daara wala nit koo xam ne rek borom xam-xam la wala nit koy am valeur la, waaye mbubam daa oyof, amul dépense, amul dara, Modou Fall di ko tiitaroo. Foo dégg ñu ni dem na fa, foo dégg ñu ni ma nga fa, mooy lu mu lekk lay wër. Waaw, foo dégg ñu ni dem na fa wala sol na daraam jooju dem fa, solu mbaxanaam dem fa, lu mu lekk lay wër képp. Lu mu lekk képp lay wër, su amul lu mu lekk du fa dem. Waaye léegi ñun kooku wax dëgg Yàlla ñun nawloo nañ ak moom. Koo xam ne ñaan dëkk bi yëpp da ngay ñaan, oto nga ñaan, loo tabaxee daara nga ñaan, lu noo ngay lekk nga ñaan, loo tabaskee nga ñaan, kër nga ñaan, ah jesneer nga ñaan, lépp. Léegi ñun kooku nawleem lañ, nawleem lañ. Bu taxawee ni ñun dañ koo bañ, Sénégalais yi xam-xam nañu ay vers 2016, 2017, 2019 ci GCB, Modou Fall bokk na ci sama ay dialogue yi ma daan def. Te booba ma teel a freiné ki toog naan booba ay vie moo taxoon nga di ko dugal. Booba sax commencé gu ma fayee ko. Man bi ma commencé fayee ko ci sama GCB chaîne bi ngeen xamoon, ñëw naa Walfadjri lu yàgg te commencé maa fayee ko. Te boobu am naa 350 000 abonnés. Te boobu boo amee 1000 su la neexee di lekk xaalis. Man ma am 300 yi teg te commencé wu ma fayee ko. Bi ma ñëwee Walfadjri ma wax Sanjoogu ne laaj ma, ma ne ko non fayee ko ma. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko non monétisé wu ma. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man lii passion la ci man rek, dama ko gëm rek, dama ko bëgg. Ginnaaw Yàlla Sanjoogu moo tax mu monétiser woon chaîne boobu, mu boole maag jénn Walfadjri, xam nañ ko, mi ngi dund, moo ma monétiser sama chaîne boobu ba ma xëy naan dama ciy fayee ko. Waaye li ma ci daan dugal lépp Sénégal yi di ko gis ci année 2017, kii 2016, 2017, 2018, 2019 ba 2022 laa doog a monétiser sama chaîne. Presque 5 ans wala 6 ans ma yor sama chaîne di liggéey, musuma cee gagné 100 francs, lu dul ni amour laa ci amoon, bëgg-bëgg, musuma cee gagné dara. Ki ma ci dugal mu jàppoon ne sax maa ngi ciy gagné, gagné wu ma ci dara. Bi ma ñëwee Walfadjri un an après laa ko monétiser. Nee na ñun dañ koo bañ. Te Modou, avertissement bi ma jox ak fi may tëjee vidéo bi mooy na nga xam ni TFM gii fii ak yaa ngi mel ni maanaam di dàggasanteeg nit ñi, di xasanteeg nit ñi. Téere bii ñu la jox boo ci yemee kenn du la seetaan. Nga dugg ci dàggasante ak showbiz ak yu ni mel moo tax ñu lay seetaan. Waaye bu doon xam-xam bu rafet, am na ñu ne ci télé ba ñoo la ko ëppale. Bu doon ab yar, am na ñu ne ca télé ba ay ustaas ñoo la ko ëppale. Bu doon fasaaxa, am na ñu ne ca télé ba ñoo la ko ëppale. Waaye di ak asaru gii nga nekkee moom lañ mënta def en tant que ku sol mbubbu diine. Moo tax ñu jox la mbir yi ngay sàññ sàññeek moom ak di ràññe ràññeek moom, nga jàpp ni da ngaa xew, xewoo de. Te nag da nga xam ni Fall yaa ngi chuté, maanaam sa niveau de vue fi nga tolloon Sénégal ci ay vues yaa ngi chuté, ndax Pape Cheikh la doon accompagner di la booster, te Pape Cheikh nekkatu fa, yaa fa ne. Yow kese mënta dox, mënta dox ci xaala Allahu xaala rasul. Xanaa nga dagga sante wala nga xasse wala nga song ñu mel ni Solution TV, nga xam ne sénégalais yi ñoo leen bëgg. Solution day toog xëy def live 20 000 vues direct di ko seetaan, mosoo koo am. Toogal yor sa téere di jàngale, téere bi ñu la jox, téere bi ñu la jox boo toogee di ko jàngale yem ca, benn sénégalais du la xool, xam nga ko, yaa ko tey. Lii képp ci nga mën a nekk sénégalais xool la nang ci sax. Bis boo ko bàyyee TFM moom dañoo mel ni ab état rek, ndax nag état ay intérêt lay dundee, télé it ab intérêt lay dundee. Gis nga sa dagg sant gii, sa waye di gii ak sa ñàkk fayda gii, bis boo ko bàyyee kenn dootu la seetaan. Te bu la kenn seetaanatul TFM dañuy nangu seen ay heure. Fii nag laa leen ko waxee, dagg leen denc. Yaa ngi cité, te bis boo commencé di cité di wàcc di wàcc, TFM dinañ jëlaat seen heure. Nee nga nag xamoo ñu, waaye koo xamul doo ko xool, doo xamul naa feqam, doo xool añaanam, te lépp lay seetaan lépp. Bàyyil sa ñaan gi nga nekkee te nga takk sa tubéy ji te nga liggéey. Mbokk yi, lii lañu indi woon, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen jox ab digge incha allah ba beneen yoon. Asalaamualeykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.